Li lan la ma xool, ñu teg ko dellu si. Ah, mën nañu koo teg ba tey waaye.
Ñu ci bëri di ma woo di ma waxaat les mêmes choses. Mais après.
Ousseynou, foo dugal nuisette maire bi ak greffage am ak xaalisam, lu xew?
Xam nga grand Gali, Yàlla muy gis lépp, Yàlla xam na quoi, man xam naa, moom xam na. Te yaakaar naa ni nuisette, man bokk nuisette.
Ousseynou, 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 Yàlla xam na, yonent bi xam na, ñun xamuñu te danoo bëgg xam. Maire bi moo toog wax ak yow, yow nga toog fii di naan tourné nga ko au dos. Maire bi nee na boo ko tourné au dos, delloo ko ay nuisette am. Munoo tourné maire bi au dos ba pare jël ay nuisette am di ko denc tamit. Génneel nuisette yi.
Xam nga waa léegi moom nuisette yi ak nuisette yi, loolu de nga ko war a laaj moom. Te man kaay ma wax la benn affaire.
Maire bi, attends, léegi maire bi kañ la ñëwoon seen kër? Ah, dafa waxu nuisette.
Non, loolu jour match bi la fi ñëw. Yaa ngi dégg, bi mu ñëwee ànd ak benn paa, man maa ngi woon ci sama nekk, nekk ci sama bopp. Bi mu ñëwee ànd ak benn paa, mais man dama jékki dégg ku fëgg, xaw ma kan moo fëgg. Ma ni kooka la, mu reculer, ma ubbi gis ko muy moom. Après sama sœur bi dina la ko gën a leeral. Ma génn gis ko, ma ne ko ça va, mu ne ma ça va, mu nuyoon teg paa bi, parce que paa bi aussi dama ko jox cër, dama ko jox cër, père bu baax la. Entré leen, ñu toog, mu commencé ne moom tànku jàmm moo ko indi, tànku xaw ma jàmm la ko waxee, xaw ma genre rafetal daal pour rafetal diggante bi, du genre comme ça. Xam nga daa bëgg ñu waxtaan, teg lépp ci jàmm, affaire yooyu. Mais moment boobu saa waay loolu mënta ne, parce que yow koo taxaw, man bokku taxaw ci live, nit ñi di ma saaga ndey nga
Teg lépp si jàmm comme lan? Pour ngeen delluwaat sëy bi wala ngeen juboo nekk si jàmm? Qu'est-ce qui se passe? Tojal yax bi.
Xaw ma ban genre, ban maanaam ban côté la ko waxee. Man xaw ma ndax nekk ci jàmm la ko waxee wala pour delluwaat ci sëy bi, mais peu importe ak lu ci mën a am du am. Ñaar yooyu yëpp benn mënu ci am, ndax dafa taxaw ci live devant tout le monde di saagalu sama yaay, man ñu may saaga ay ndey mu toog di assister, ku may saaga ndey mu toog di ko seetaan. Soo paree mu ñëw te gis nga wax bi mu wax sànq ci émission mag Pape Cheikh Diallo bi ne xam naa ay nitam du genre ay nitam, bépp nitam bu ma xam woo na la ci suuf wax la ci man lu ñaaw. Ñu ci ëpp woowaat ma ne ma kii de nangam ak nangam la wax kii, est-ce que sax kii li muy wax nii, parce que xam nañ ma, nit ki xam ko xam jikkoom da koo gën.
Maanaam ay nitam moom, ay nitam wala say nit?
Am na ay nit yoo xam ne xam na leen, ma xam leen, mais ay nitam la peut-être parfois ñu ci ëpp.
Léegi day dem di yàq sa der foofu.
Waay, ñu ci bëri di ma woo di ma waxaat les mêmes choses, mais après luñ ma ci wax dama naan moo xelama toll foofu reetaan, mais ñoom xam nañ man maay kan. Bi mu fi ñëwee nag, li mu doon wax xaw ma ci jubboo beeg tànku jàmm yi pour ñu nekkaat lam tànku jàmm yi pour ñu jubboo di dégganteeg genre, mais loolu mën na mënatul nekk, mënatul nekk, mënatul nekk, parce que sama yaay la saagalu devant tout le monde. Donc man mënatuma am jàmm ak moom. Man même bu dul dara du ma ko mere, du ma ko xas, du ma ko ñaanal wala di ko bëggal lu bon, mais nekkaat ak moom c'est fini, c'est fini quoi. Nuisette yi muy wax noonu nag tamit, man tey bu ma demoon bay jël, dinaa jël leneen lu dul nuisette.
Dëgg Yàlla.
Xaalis bi muy wax maa ko mën a liggéeyal sama boobu. Xaw ma ak lanaat la man yooyu noonu, te loolu bi waxu ko ci saasi bi muy wax avant muy pare. Sama sœur bi dina la ko leeral, sama yaay dafa woo sama sœur bi, mu ne paa bi kooku na jug dem, parce que suñu kër la ñëw, et c'est la troisième fois mu ñëw suñu kër. Bu ma sañoon na toog gàlleem quoi, bàyyi suñu kër bi muy ñëw, parce que tey bu fi jote woon ak sama sœur bi.
Ba ngeen divorcé ak léegi, ba ngeen divorcé ak léegi, ñëw na seen kër ñetti yoon.
Deux fois, bii mooy deux fois. Bu mu ko njëkkee quitté la fi ñëwoon, bii mooy deux fois, lépp boo calculé.
Xanaa daa toppi si tànk wala lan la?
Waaw, bon, peu importe ak lu mu mën a topp, man saa waay tànk yooyu du ko fi, du ko yóbbaale de, da koy fi bàyyi. Xam nga tànk yi muy topp noonu fii la koy bàyyi. Du demaal ak moom.
Ousseynou, maire bi ku ko gis moom mbëggeelam jeexagul si yow. Ousseynou, doo jàppale maire bi rek delluwaat si moom, jàppale ko rek te Yàlla tax.
Non, parce que tey du ma xool bonheuru keneen bàyyi sama yaay, jamais de la vie, jamais de la vie. Buñ jógee ci loolu, nuisette yi muy wax noonu tey, yaakaar naa ne bu ma doon jox nuisette gel day dem jënd, te moom nuisette am ban, mais ni ban jigéen, man jigéen ñi nekk, ban jigéen lay jël nuisette sa moroomu jigéen di la ko jox nga koy sol? Wax bu yanu maanaa ku dégg xam ko.
Est-ce que jàppul ne nuisette yi daa am foo ko dugal moo tax xelam ba léegi demul ci keneen, di la topp rek, parce que fu mu toog moom mu ngi lay xalaat.
Tenka delloo ay nuisette am, Ousseynou, jamono wóorul.
Man ak moom c'est fini. Ah, xam nga te nag li ma jàngat mooy jéem na ci côté bu ne, woo ma menacé, message menacé, def ay mbiram, tontu ma, réagiruma ba tey. Man bugguma sax tontu message am, parce que mu ko tontoo foofu mu am lu mu wax, Ousseynou ma wax lii wala moom wax leen du ko dégg ci man. Après li muy wax ne moom laa jëloon ay numéro la ma doon laaj, ma jox ko numéro yi, après laa ci pare. Musuma bëgg duggaat ci live keneen ku ma gis ci beneen live yégal ne gis na ma ci live. Man du ma yëg ci yooyu, taluma ko. D'ailleurs TikTok man ba bu ma ci duggee balaa muy duggaat TikTok Yàllaa xam. Aw ma jot boobu sax, maa ngi ci sam boobu di lijjanti sama avenir quoi. Mais bu dee dellu ak moom.
Mais dafa mel ni daan na la audio di la wax ay kàddu ba gis naa ni da nga ko bloqué sax WhatsApp. Lu xew? Yan kàddu la la doon wax si WhatsApp bi?
Dama ko bloqué, mais ay kàddu yu menace di indi ay fit nag, ay coow. Man nekkuma ci yooyu, nekkuma ci ay détails. Bloqué wu ma ko woon au début ndax àdduna na lépp di rafet, mais tey boo ma demee ba nar a indil ay détails, dama lay bloqué sama téléphone. Lu ma neex laa ciy dégg, ku ma mën a indil jàmm ak fu ma amee jàpp fa laay loolu kooku laay waxal. Mais boo ma naree indil ay détails ak ay wax yu sew, dama lay bloqué. Maa ko bloqué, dama ko bloqué partout, appel normal ak WhatsApp ak fépp, fépp laa ko bloqué. Mu nekk ci jàmm.
Détail Comme lan da la doon wax, Ousseynou? Est-ce que doo ñëwaat rek ñu seeyaat sëy bi? Ousseynou, maa ngi lay bëgg ba léegi. Yan détail la la doon wax? Da la doon saaga, da la doon menacé, wala da la doon neexal pour sëy bi takkuwaat?
Man mënuma ko comprendre parce que je me dis benn instant xamul ban tànk lay feccee. Tantôt message yenn yi da ngay gis am na si yoo xam ne sax dégluwuma ko, ay message yu 5 minutes ak message yu 4 minutes, 3 minutes yoo xam ne dégluwuma ko. Tantôt yi ma ci jot a déglu man, yenn yi day ñëw fair play, nuyoo, an sa yaay mbaa ndax yaay.
Parfois mu andi Parfois mu andi mbëggeel, parfois mu andi gangs.
Waaw, tamit waaw, nit da ngay tàng mbaa nga sedd. Man xaw ma loolu. Tontuwuma benn message am, amul benn message am bu ma tontu. Am na yenn nag yu ci bëri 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 yu ci ëpp dégluwuma ko. Man li ma ci déglu ay quatre wala trois vocal laa déglu. Xam nga, après loolu bi mu fi ñëwee commencé dem ñibbi di wax ay nuisette ak genre kenn xamul, ma bloqué ko parce que nekkuma ci ay détails te du ma ko ci fekk tamit. Bu ko bëggee du ma ko ci fekk jamais.
Ok.
Mais lan moo tax mu jékki-jékki laaju la kayitu kër, laaju la kayitu oto, di la laaj nuisette, nuisette?
Waaw, loolu question bi nag la moo tax Yàlla ju ma kayitu kër, kayitu oto. Ba mu koy bàyyi directement, gis nga lépp lu ma jotoon dénk dama ko koy jox vidéo waale ko pour comme ça mu am preuve. Du ma ko génn fenn nag, mais j'ai les vidéos ak ay audio, maa ngi ak moom. Donc loolu mënu ma ko laaj. Leneen loo xam ne nii kenn mënu ko teg bët lay laaj. Nuisette, man ku man lan lay doyee nuisette am? Lan laa koy doyee? Lan laay doyee nuisette yi? Dama koy sol wala kan laa koy jox mu sol ko? Xam nga bu affaire yi dafay def ay ree parfois, barki Yàlla, mais yi muy def na ko.
Aïssatou Penda est la maman de quelqu'un, hein? Ah, c'est la maman d'une personne. C'est la maman de quelqu'un, quelqu'un boo xam ne sunu moroom la sax. Donc man lii nii franchement dama ko déglu ba pare, après jël kër un peu meurtri nag. Mais yéen dama leen di bàyyi ngeen joxe ci seen xalaat. Ah, dama leen di bàyyi ku ci ne mu joxe ci xalaatam. Binta Bessel, surtout les femmes, ah, Binta Bessel, Mounas, donc ku ci ne allez-y Mounas.
Mu ne Bamba, damaa rus sax ba benn instant wax fa dëgg Yàlla. Xam nga tamit. Ah, bilaay damaa rus, xam nga tamit de woon na Yàlla dangay rus daal. Ay nuisette tam, xam nga. Su mais bi samul feebaru suuxa. Si billaay du métti parce que doy na waar daal, vraiment dafa doy waar.
Fekk yemal ci doy na waar. Allez-y Binta.
Waxal.
Waaw Bamba, ah vraiment man je suis déçue parce que audio yu ma dégg à travers Ousseynou def ko ak Kaliphone, gis naa ci Ousseynou benn grandeur. Ousseynou set xale la, mais ku am maturité la, te ba pare nekk na nit boo xam ne ku responsable la. Parce que tey boo xoolee wax yu mu wax yépp, wax na ko ak wax bu dal ak wax bu ànd ak yar. Yàlla nag mooy boole ay nit. Ñaari nit bu Yàlla boole leen ngeen doon ànd di sëy ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad.
Mu rafetoon. Yàlla def tàkkalikoo. Xëy na wan li nga bëgg ginnaaw metti na, mais des fois il faut savoir accepter li nga xam ne tey sunu boroom def na ko muy seen séparation ñoom ñaar. Moom na nangu en personne. Mbëggeel bi lu muy metti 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 muy dese suuxa, moom na xam ne moom grande dame la, na xam ne dafa am ñu ko jox nopp ci réew mi, na xam ne dafa am ñoo xam ne dañoo wéeru ci moom. Gis nga, souvent doo topp li nga bëgg, souvent da ngay bàyyi xel li nekk sa ginnaaw. Te nag tata Aïssatou Penda, am na lu nekk sa ginnaaw lu bëree bëri bëri. Reviens à la raison, nga defaraat sa toogaay, nga xoolaat, xam ne Yàlla sunu borom dencal na la leneen lu gën. Il faut savoir accepter. Yàlla tàkkali na ak Ousseynou. Nangu ko, nga tourner beneen page, Yàlla dina la jox li gën ci yow. Ousseynou tamit, moom tamit xale la, il a l'avenir devant lui. Te tamit kenn ku ci nekk buggoo kuy traiter sa yaay de tous les noms, parce que nit ku nekk mënoo am lu sut sa yaay. Te góor la, taxaw na taxawaayu góor. Yàlla defaloon na diggante bi, tàkkalikoo am na. Suba liy xew Yàlla moo ko xam, mais na rafet. Loolu laa am lu ma siy wax.
Bachir, allez-y.
Bon, man sama wax du ci sori parce que je me mets à la place de son fils actuellement. Man depuis début problème bi, doomam bu góor bi nga xam ne nekkul Sénégal, man kooku laay gën a xalaat, parce que à chaque fois affaire bi da koy perturber, day dugg ci réseau yi di xool sama yaay kan la nekk di sëyal, kan moo koy yeblu nekk sama moroom, kan mooy tax mu def yii. Parce que gis nga sëyu mère bi ak Ousseynou, man awma ci problème, parce que islam daganal na ko. Seen tàqalikoo aussi islam daganal na ko, mais sa sëy ak nit bu jeexee na rafet. Am na yoo xamante ni tey man ma génnoon ne Ousseynou dafa sàcc sama 10 milliards, moo ma gënal ma koy laaj ay nuisette. C'est pas joli à l'image de Aïssatou Penda Diop. Loo jotee ak Ousseynou ay mbiru nuisette, xale yi dugg ci commentaire kaka kaka def ko benn affaire boo xam ne dafa drôle. Tam Aïssatou Penda en la man moo ko gisee yàggul boobu, du ma wax circonstance yi ñu daje, mais bu ma ko gisee yàggul, mais kii mag la, Aïssatou Penda mag la, donte que mi ngi defaru, mi ngi lii. Te ñëwoon naa fii ma ne la man dama gis ci Aïssatou Penda ne dafa bëgg Ousseynou.